Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yi, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi wërngal këpp, maa ngi leen di jox seen cër, di leen jox seen wàccuwaay, di leen mastawu coono, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Où que vous soyez, que la paix, la miséricorde d'Allah subhanahu wa ta'ala ainsi que sa bénédiction soit avec vous. Ma la seen mbokk Imam Ahmad Mukhtar Kanté di sawar loolu ci ndimbalu sunu borom subhanahu wa taala mi ñu way wér ak tal, nekk ci plateau bi fii di yeggali ak yéen waxtaan yi ñu tàmbali tuddee ko Tribune du Ramadan. Su ko defee, Tribune du Ramadan, di ngeen ko xamee, dañ ciy waxtaanee les récits du Coran, qasasul Quran. Ñu waxoon leen ni qasasul Quran yamul rek ci jaar-jaaru ay yonent. Loolu li tax nit ñi foog ko mooy ni dafa am ay borom xam-xam yu baree bari, bokk na ci ñi gën a siiw ci ñoom, ci ñu bind ci wàllu jaar-jaaru yonent yi, muy Ibn Kathir rahmatullah alayh, duppee seen téere Qasasul Anbiya, jaar-jaaru yonent yi. Waaye dëgg-dëgg moo tax man loolu moo ma gënal, qasasul Quran moo ma gënal, ndax ay nettali la yoo xam ni yamul rek ci jaar-jaaru yonent yi. Am na yeneen personnage yoo xam ni Alquran dafay nettali seen mbir te ñu war ca jëlee ay jàngat, war ci jëlee ay leçon, war ci réfléchir. Donc du pour rek sax ñi gëm Yàlla. Ñi gëm Yàlla encore beneen dimension la leen nettali boobu ci Alquran di yóbbu. Waaye ñi nga xam ni dañuy ñëw jàng ci Alquran, moo xam xam nañu arab, ñëw jàng Alquran, tombe ci xisas yooyu, ci xasas yooyu, dañ ci jëlee réflexion. Mënuñoo ñàkk taxaw réfléchir. Récit bi du leen bàyyi indifférent, parce que xam nañu arab, comme ñi nga xamee ni tey boo demee ci dëkku tubaab bi, am na fa ay kàngfoore yoo xam ni ñoo gën a sax dégg arab yi ci seen bopp, parce que dañ ko jàng université ba mu mokk rumbux. Kon ñoom suñ jàngee Alquran dinañ xam kàddu yi lu muy tekki, ba pare mu demee ci tafsir aussi danañu gis liñ ci wax. Kon ñooñu mën nañu xalaat ci xasas yi nga xam ne dañ koy fekk ci Alquran. Wala tamit ki nga xam ni sax traduction lay jëfandikoo, na laajte rek ba ñu wax ko ci làkk bi nga xam ne moom la jekku, ñu wax ko traduction bu gën a baax, bu gën a jege maanaa bi ci bi ay ëmb. Dégg nga, bu ko defee moom tam bu xasee ba ñu wax ko maanaa bi, day nekk tamit source de réflexion pour moom, mënu cee ñàkk def taxaw seetlu. Moo tax Alquran wax: laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab. Mu ne dëgg-dëgg ci biir nettali yooyu rot ci Alquran, nettali jaar-jaaru yonent yi ak yeneen personnage comme ni ma ko waxee, ibratun li ulil albaab, am na ay leçon. Xoolal li mu wax, ay jàngat, ay leçon li ulil albaab, waxul lil muminin. Fii am na feneen fu muy wax lil muminin wala ci waxin boobu, waaye fii li ulil albaab, ñeel boroom xel yi. Il y a certes dans les récits se rapportant à eux, eux bi fii mooy ni ma la ko waxee rek, prophètes yi ak yeneen personnage. Mu ne ibratun, il y a des leçons dans ces récits pour ceux qui sont doués de raison. Nga xam ni kon dëgg-dëgg lu jara waxtaane la. Moo tax dafa jara def taxaw seetlu, ñu bañ ko mbëmbëstal rek ni na koy faral di waxee, topp noonu jaar-jaar yi rek, li ñuy wax narration bi noonu ci tubaab, bañ a def taxaw seetlu day tax nit ñi daanaka duñu jàpp dara ci xissa bi, duñ ci jëlee benn ibra, benn leçon. Rawatina sax mën nañ ko sax jàppee benn léeb rek bu ñu leen doon léebal. Ci cadre boobu nag, niñ leen waxee ni xasasul Quran, lu tax loolu moo ñu gënal ñu duppee ko noonu. Tey jii dinañ leen ci jox misaal, nañ ci jox exemple. Tey jii je vous donne un exemple, mooy benn personnage boo xam ne du yonent te mbiram dafa yéeme lool. Alquran nettali ko ci Suratul Kahfi, Muy Zulqarnayn. Tey ma indi leen waxtaan boobu, duppee ko « Qui est Zulqarnayn ? Qui est l'homme wala celui aux deux cornes ? » Zulqarnayn, xissaam mi ngi ci Alquran. Dafa sax dajaloo benn yoon rek. Xam nga léeg-léeg Alquran li ci ëpp sax buy nettali jaar-jaaru xissa yonent yi, daf koy tasaare ci biir téere bi, daf koy tasaare ci biir téere bi. Loolu am ñu mu jaaxal ñu bari, moo tax ma ne loolu moom du ñàkk rek ñu def ci beneen tribune boo xam ni da koy xóotal. Am na ñoo xam dañ ko jàppee jaxasoo, jàpp ne kenn xamul lan la, da ngay fekk lii fii, fekk lee fee, fekk lee fee, doo xam looy def. Loolu ñoom ñoo ko gisee noonu rek, mais am na ci lu mu tegu. Am na tamit jubluwaay ak sagesse, xikma bu nekk ci ginnaaw loolu. Mais loolu du sujet bi tey. Bu ko defee, sujet bi mooy qui est Zulqarnayn. Zulqarnayn, l'homme aux deux cornes. Lu tax ñu tuddee ko l'homme aux deux cornes ci arab, Zulqarnayn mooy ki am ñaari béjjén yi. Alors loolu nag tax na sax ñu bari ci bindkat yi ak ñenn ci ñiy firi Alquran, daanaka mën nga wax ne niñ koy jëmmalee noonu ak niñ koy nettali ci histoire tax nañu xalaat ne Zulqarnayn mooy Alexandre le Grand. Da nga koy fekk ci téere tafsir yi, waaw. Mais dinañ la wax ñun fii ak sunu conclusion ci waxtaan bi, dinañ la wax ne Zulqarnayn du Alexandre le Grand, mënta doon Alexandre le Grand abadan. Loolu moom dañ ciy am dogu. Waaw, du mën na am du moom, mën na am moom la, déedéet. Dafa bëri ay tegtal yu leer yoo xam ne dafay dàq le fait que Zulqarnayn mën a doon kii di Alexandre le Grand. Donc il n'est pas possible d'identifier Zulqarnayn, n'est-ce pas, à Alexandre le Grand. Loolu benn xalaat la bu siiw, dëgg la, ci yenn téere tafsir Alquran yi, waaye loolu ay israiliyaat la, maanaam ay nettali yoo xam ne ñenn ñi doon firi Alquran dañ ko fekk ci téere yahudi ak nasaraan yi, ñu daal di koy jël dugal ko ci seen biir tafsir, fekk jotuñ ko seetlu bu baax a baax ba xam ni mu demee, lu ci wér ak lu ci wérul. Waaye ginnaaw ga am na ay borom xam-xam yoo xam ne seetlu nañ ko bu baax a baax, dégg nga, wax ni mënta nekk Alexandre le Grand. Kon loolu ulama yi jot nañ ko gis ba seppi erreur boobu. Waaye itam dinañ la indil fii yeneen tegtal yu gën a leer ci wàll boobu. Waaye itam ne du Alexandre le Grand, léegi kon kan la? Moo tax tey sunu waxtaan foofu la jëm. Alors xissa bi jëm ci Zulqarnayn, lépp mi ngi dajaloo ci suratul Kahfi, surat 18, des versets 83, du verset 83 au verset 98. Kon maa ngi lay wax sànq ne loolu bariwul lu muy am ci Alquran sax, mën nga wax ne sax exception la. Alquran di nettali jaar-jaaru benn yonent wala benn personnage, mu nettali ko benn yoon rek. Waaw, fii loolu nag exception boobu am na fii. Zulqarnayn mbiram yëpp fii rek la ci Alquran. Doo dem feneen ci beneen saar wala ci yeneen ayat yu dul aaya yi ma la tuddal nga fay fekk ñuy nettali mbiru Zulqarnayn. Kon loolu day gën a yombal ñu mën a gën a jàngat jaar-jaaram ak gën a xam nit ki kan la, ak tamit yan leçon lañ mën a jëlee ci jaar-jaaram. Alors su ko defee, aaya bi tàmbali rek déjà ci suratul Kahfi, ni ma la ko waxee, dafay wax: aoudu billahi min asheytaani rajim, wa yasalunaka an dhil qarnayn qul sa atlu alaykum minhu dhikra. Dinañ la laaj, yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dinañ la laaj kan mooy ci mbiru Zul Qarnayn. Nee leen dinaa leen nettali lenn ci mbiram, lenn ci mbiram. Waaw, parce que gis nga, su fekkoon dañ bëgg a détailler dundam yëpp ak jaar-jaaram yëpp, day xaw a kon xëy na gudd, li tubaab di wax mën na nekk lu fastidieux. Mais kon suñu Borom subhanahu wa taala dafay joxe lenn rek luy wane ñi jëmm ji c'est un personnage historique, maanaam ku am la, du ay gént, du ay lépp, ba pare joxe ci ay tegtal ba ñu xam ne kii mooy Zulqarnayn ak yan jàngat lañ ci mën a jëlee. Ñan ñoo ko laaj? Boo demee ci firikatu Alquran yi, dañuy tënk foofu rapidement, dañ lay wax ne yahud yi, rabbin yi nekkoon Médine, ñoom ñoo laajoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Donte woon sax laajuñ ko ko directement, mais dañoo yebal ay Qurayshit, ne leen comme kooku dafa ne yonent la, am na ñetti laaj yoo xam ni su ngeen ko ko laajee, Daf cee war a mën a tontu. Bu ci tontuwul rek du yonent. Ñetti laaj yooyu mooy lan? Daf leen war a tontu su ngeen ko laajee ruux, mbiru ruux. Daf leen war a tontu su ngeen ko laajee asxaabul kahfi, mooy li ñuy wax les jeunes de la caverne. Ah, loolu beneen waxtaan la aussi. Gis nga, xam nga loolu tam xissa la, te pourtant ñooñu duñ ay yonent. Ruux tam, mbiru ruux, mbiru laam, daf ci war a tontu. Ak tamit daf leen war a tontu ci Zulqarnayn, kan mooy Zulqarnayn. Kon mbokk yi, ngeen gis ne mbir mi noonu la tëddee. Su ko defee, Alquran ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen dinañ leen indi lenn ci mbiram. Su ko defee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam xamul woon dara, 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 dara ci mbiru Zulqarnayn. Moo tax borom bi mooy tontu ci place am, ba pare nag indil ko lenn ci mbiram. Mu ne: "Inna makkanna lahu fil ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababa." Mu ne kooku di Zulqarnayn, na ngeen xam ni ñun, kon suñu borom mooy wax, ñun dooleel nañ ko, may ko kartan, may ko puissance, may ko pouvoir ci kaw suuf, ubbil ko lu baree bari. Waaw. Wa aataynaahu min kulli shay'in sababa. Amul, yombul firi de foofu, parce que ci balaaxa bi dafa xóot, sori, ba pare dafa tënk lu bari. Aaya bi dafa tënk lu bari ci ay signification, ci ay maanaa. Donc, mais ñun dañuy jël li ci am solo rek, mooy borom bi mi ngi wane ni moom moo baaxee kooku di Zulqarnayn, moom moo ko baaxee lan? Kartan, may ko pouvoir, may ko ay moyens, may ko nag lu ne mën na cee sori, te bu ci duggee, borom subhanahu wa taala daf ko ci defal ndam. Kon ci gàttal, noonu la ñuy firee, dégg nga, aaya boobu. Su ko defee nag, xam nga sànq maa ngi lay wax ni boo demee ci littérature musulmane bi, ñu ngi koy tudd moom Zulqarnayn, di wax lu bari ci moom. Daanaka ñii naan mooy Alexandre le Grand. Wax naa la, boo gisee ma tudd ko, c'est parce que Alexandre le Grand, ni ngeen ko xamee, mooy souverain grec boobu, dafa siiw ndax dafa bari fu mu demoon, bari tamit gox yoo xam ne dafa leen notoon ak yu ni mel ak yu ni mel. Bu ko defee, wax naa la ni moo tax mu gën a siiw ne dañ jàpp ne Alexandre le Grand la. Ba léegi sax firikatu alxuraan yu bari ci àdduna bi yëpp, ah, pas rek Sénégal, bu ñu ñëwee ba ci foofu dañ naan Alexandre le Grand la, du ñu def taxaw seetlu bi. Su ko defee, ñii naan moom la, wax naa la ni mënta nekk Alexandre le Grand, danañ ci ñëwaat. Am nañ sax ñu wax ne yonent Yàlla Suleymaan la, alayhi salaam. Man gis naa ci ay bind ñu wax ne Suleymaan la, parce que Suleymaan tam dëgg la, amoon na kartan, ah, di liggéey loolu sax jinne yi ak mala yi. Waaye dama lay bëgg a wax ni loolu rek doyul pour nga wax ne kon mën nañ jàpp ne Zulqarnayn mooy Suleymaan, wala mën nañ jàpp ne Suleymaan mooy Zulqarnayn. Dinaa la ci ñëwal léegi, parce que Alquran daf ci indi ay tegtal yu yéeme yoo xam ne boo leen toppee benn par benn, daf lay permettre bu ñu ne Alexandre le Grand rek di nga xam ni lii ak lii dajewul ci moom. Bu ñu nee Suleymaan alayhi salaam, nga xam ne lii ak lii dajewul ci moom. Noonu ngay def lu ñuy wax un peu ay critères par exclusion. Noonu ngay def di dem ba egg nag ci ne mënul nekk ñii. Léegi nag kan la war a mën a nekk? Loolu kon dinañ ci ñëw. Loolu lu jara bàyyi xel la. Bu ko defee, am na ñu naan yonent Yàlla Suleymaan la, ndax kattan bi mu amoon moom it nangam ak nangam. Am ñu naan sax benn buur la bu nekkoon Yemen, maanaam arab yi bu njëkk ba, amoon doole moom tamit, bëri woon lu muy tukki ak yu ni mel. Am ñu ne sax tamit benn buur la ci Chine. Xam nga lu tax? Dinañ ci ñëw, ndax li ñuy wax le mur, damay fàtte encore ni ñu koy waxee, mur boobu ñu la Grande Muraille de Chine, nga xam ne dafa yéeme ni am ñu ko lëkkale ne kon comme mur boobu, dinañ ci ñëw léegi. Mur boobu, comme Alquran dafa wax ne Zulqarnayn am na mur bu mu tabax, bu mu sanc, te Grande Muraille de Chine boobu dafa yéem àdduna bi yëpp, ñu ne kon boobu la. Njuumte am dafa, dinañ ci ñëw, mais comme nee nañ boobu la, kon ñu jàpp ne kon benn buuru chinois mooy Zulqarnayn. Gis nga loolu tam aussi am na. Am na sax tamit ñu wax, boo demee ci firi Alquran, ci téere firi yi, am na ñuy wax naan moom Zulqarnayn benn nit la woon boo xam ne mi ngi doon dund ci jamono Ibrahima. Mook Ibrahima alayhi salaam, yonent Yàlla Ibrahima ñoo jamonoonte, jamono jooju la doon dund, borom bi mayoon ko kàttan ak yu ni mel. Gis nga kon loolu yëpp mi ngi ci. Bu ko defee ne kon Alquran daf ñuy dimbali ci lu ñuy wax ci tubaab, daf ñuy Alquran, le Coran nous donne des indices, n'est-ce pas, suffisamment précis et clairs, yoo xam ne daf ñuy permettre ñu mën a, ni ma ko waxee léegi, wax ne du kii, du kii, du kii, mu des kan la. Su ko defee, loolu nag la ñuy jéem a seet léegi, tegtal yooyu.
Boole ci dañ koy lëkkale aussi ak Bible, li mu wax ci kooku nga xam ni dañu jàpp ne mooy Zul Qarnayn. Loolu moo ñu indi ci Zul Qarnayn boobu. Borom bi subhanahu wa taala, li mu wax ci ay mbiram, bokk na ci tegtal yi mooy koo xam ni la dafa dem fu sori ci penku bi, dafa dem fu sori ci penku bi ak ci soowu jant. Waaw, fi jant di fenqe, donc l'est ak tamit l'ouest. Donc loolu nag li ñu ci jublu mooy dem na, boo xoolee carte bi nii, dem na ba ay côté Europe, ci sunu côté kon est nii, dégg nga, dem na ba ay côté ouest laa bëgg a wax, dem na ba ay Europe, waaye itam dem na nii ba ay côté Inde, ci côté est bi kon, ba ay côté Inde. Xam nga kon loolu yëpp, wax dëgg Yàlla aussi, il faut nga am kattan, am ay moyens de transport yu sophistiqué, am ay nit yu am doole yooyu àndal, yu xereñ, et cetera, et cetera. Kon loolu benn tegtal la ci loolu. Surtout nag tegtal boobu daanaka mën nañu wax ni moo gën a yóbbu nit ñi, ñenn ñi ci wax ne Alexandre le Grand la, parce que xam nañ ni dem na moom tam ba ay côté Égypte nii kon ci ouest bi. Après moom tam dem na ba ay côté, waaw, moom tam est-ce que demul ba jege Inde peut-être, yu mel noonu, waaw. Mais tegtal boobu rek doyul pour nga ne moom mooy Alexandre le Grand, ndax kii nga xam ne mooy Zulqarnayn, Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci moom lenn loo xam ne déjà daf koy teqale ak Alexandre le Grand, mooy ni ku gëmoon Yàlla la, ku wéetaloon Yàlla la, mu waxid la woon, monothéiste la woon, gëm Yàlla, benn Yàlla bi bind asamaan ak suuf. Ci ay waxam ak taxawaayam yépp da koy wane. Benn bi day wax ak nit ñi, di leen wan ni seen borom dina def ak yéen nangam, seen borom dina def ak yéen nangam. Nga xam ni kon moom rabb boobu moom lay jëfandikoo. Waaye moom ci boppam tamit day wax saa su ne: sama borom lim ma defal, waaw, sama borom lim ma defal. Kon moom dafa nekkoon koo xam ni ku gëmoon Yàlla la, wéetal ko. Te xam nañ ni Alexandre le Grand moom xanaa samay yàlla luñ ma defal lay wax, wala naan yàlla yi dinañ la def lii wala dinañ def lii, parce que polythéiste la woon, polythéiste la woon, ku gëmoon la, grec la woon, ku gëmoon la ay yàlla yu bari, et cetera, et cetera. Kon kooku déjà benn la. Beneen bi ci tënk mooy Alexandre le Grand nekkoon nit koo xam ni jaay doole ak toroxal ñi mu jekku, ëpp leen doole, not leen, loolu lañ ko xamee woon. Te dinaa la waxal léegi fii tamit ay aaya ci Alquran yuy wane ni kon loolu déjà daf ciy génne Alexandre le Grand, mooy que ku gëmoon ay xërëm la, gëm ay yàlla, ay yàlla yu bari. Beneen bi aussi mooy nit koo xam ni la woon, nekkul woon ku màndu di doxal dëgg ak yoon. Waaw, da doon jaay doole, di toroxal, di jël alalu ñi nga xam ni daf leen a not, jekku leen. Loolu yëpp nag fekku ci Zulqarnayn. Ku wéetaloon Yàlla la, dafa doon sant Yàlla, di delloo ci borom bi kattan bi mu am, mais doon ci woon gis boppam. Te ñoom Zulqarnayn yooyu dañuy wax ne, ñoom Alexandre le Grand yooyu dañuy wax ne man maa mën lii, man maa mën lii, et cetera. Beneen bi aussi mooy que moom kii di Zulqarnayn dafa nekkoon ku am yërmande ci nit ñi, nekkoon justicier, maanaam dafa ñëwoon nekk koo xam ne day dox diggante ñu néew doole ak ñi am kattan, di leen not wala di leen waaj a not. Kon moom justicier woon, c'était un défenseur des opprimés. Kon loolu tam melokaan la ci Zulqarnayn boo xam ni Alquran nettali na ko ci moom. Bu ñu gisee ci Alquran, borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci mbiru Zulqarnayn. Kon wàll boobu dinaa ci ñëwaat. Beneen tegtal ci Zulqarnayn mooy dafa nekkoon aussi koo xam ni waxuma la di not nit ñi, di jël seen alal, te loolu lañ xamee woon buur yi ci jamono jooju. Dinaa joxe après ban jamono la doon dund. En tout cas ay mat na au moins 5 siècle avant Jésus-Christ, ci jamono jooju la doon dund. Dinaa joxe date précise yi bu ci kaname. Kon moom Zulqarnayn nekkoon na koo xam ne waxuma la day jël alalu nit ñi, moom xaajul woon sax gisee noonu, ku màndu la woon, justicier la woon. Waaye au contraire dafa nekk koo xam ne day fekk benn groupe, benn askan, benn communauté bu néew doole, mu dimbali leen, taxawu leen, ba noppi nag buñ ko buggee jox ndàmpaay mu ne aw ma ci soxla, Doyloo naa sama borom lim may jox. Xam nga loolu tamit, wax dëgg Yàlla, lu mënta bokk ak Alexandre le Grand wala yeneen buur yi nga xam ne yépp mën nañu tudd ci jamono jooju. Kon noonu nañu Alquran nettalee lenn ci ay mbiram, ba nga xam ni boo xoolee ba muy dem moom Zulqarnayn, bokk na ci beneen tegtal mooy benn barrage boo xam ni moom moo ko defar, moom Zulqarnayn. Te gëstu yi gën a dëgër, gën a wér, li mu wane ni mooy barrage boobu mi ngi tey ji diggante Géorgie ak Russie. Kon du ay gént ak ay lépp. Diggante Géorgie ak Russie, fi ñuy wax la passe de Darial. Na ngeen jàpp bu baax li ma leen wax nii. Téere bi na ngeen ko bàyyi xel, Israël à la fin des temps, au cœur des prédictions de la Bible et du Coran. Ku bëgg am plus de détails lii ma lay wax nii ci mbiru Zulqarnayn, boo ñëwee fii di nga fi fekk tegtal yëpp, date yi, li ma lay wax ci géographie bi, jaar-jaar Zulqarnayn, ba nga xam ni Zulqarnayn kan la ak kan la ci Alquran, n'est-ce pas, joxoñ ne kii ci sunu gëstu ñu jàpp ne kii la war a mën a doon, muy Cyrus II. Dinañ ci ñëw léegi. Mu ngoog. Su ko defee kon, borom bi wax na ci Alquran, nettali na ci Suratul Kahfi ne Zulqarnayn tabax na benn barrage bi nga xamee ni benn askan boo xam ne dafay dem ba ci ñoom, ci côté est bi, te mooy fu ma la wax ni Géorgie, Russie, côté est bi la nii ci Asie. Muy dem ba egg foofu, fekk benn peuple boo xam ni lu ñuy wax Yajuuj ak Majuuj, mooy Gog et Magog. Loolu itam mooy waxtaan bi ci topp, mooy tribune bi ci topp. Ah, dañ leen doon not, di leen jaay doole. Ñooñu ñu ñaan ndimbal Zulqarnayn. Ñoom ñoo ko ñaan ndimbal, ne ko: yaa Zal Qarnayn, qaalu yaa Zal Qarnayni inna yajuuja wa majuuja mufsiduuna fi l ard, fa hal naj'ala laka xarjan ala an taj'ala baynana wa baynahum sadda. Kon Zulqarnayn dafa dem ba, Alquran ni mu ko nettalee, dama ko tënk, mu dem ba tiim benn passe de Darial boobu laay wax, maanaam benn ubbeeku boo xam ni ñaari montagne ñoo ci warante xar kanam nii. Ci digg bi nag la ñu mën a jaar. Digg bu sew la nii, ñaari paroi montagne ñoo ko féete nii. Léegi foofu mooy la passe de Darial. Boo demee ci carte bi nga tàppee ci internet, di nga gis ay image yu leer, nga gis lan mooy la passe de Darial. Kon bi nga xamee Zulqarnayn egsi na foofu, mu fekk fa benn peuple. Moom da doon bëgg a jàll noonu, mu am benn peuple bu ko ne fii daal Yajuuj ak Majuuj. Kon Yajuuj ak Majuuj danañ ci ñëw léegi. Ay peuple lañu, ay peuple lañu yoo xam ne dañoo nekk ci ginnaaw. Ñoom léeg-léeg nag dañuy dugg ci biir passe de Darial boobu, bu ko defee diggante ñaari montagne yooyu, ñëw di song peuple boobu nga xam ne ñu ngi demandé aide Zulqarnayn, naan ko dimbali ñu. Ñoom dañoo ñàkkul ne dañoo dégg ne Zulqarnayn kuy dimbali néew ji doole la. Moo tax ñu ne ko: yaa Zulqarnayn, ndax doo ñu dimbali ñu jox la ndàmpaay? Dégg nga, biñ ko waxee loolu, ndax Yaajuuj ak Maajuuj dañ fi ñëw saa su ne di ñu di yàq suñu dëkk yi, di jël suñu alal, di ñu toroxal. Bi ñu waxee loolu, Zulqarnayn tontu leen ne leen: qaala maa makkanni fiihi rabbi xayrun fa a'inuuni bi quwwatin aj'alu baynakum wa baynahum radma. Zulqarnayn ne leen: man sama borom li mu ma defal doy na ma. Xam nga li ma lay wax léegi, kii kuy wéetal Yàlla la, parce que kuy wax qaala maa makkanni fiihi rabbi, sama borom li mu ma defal ci ay xéewal, ci ay man-man, dégg nga, doy na ma, amuma benn soxla ci li ngeen ma bëgg a jox. Par contre leen laa leen mën a defal: da ngeen di nekk ay manœuvre, ma nekk chef de chantier, nekk maître d'œuvre, maître d'ouvrage et tout. Yéen ngeen nekk manœuvre yi, nu ma leen wax ngeen liggéeyee, ngeen liggéeyee noonu. Ma jàppale leen ba defal fi benn barrage bu wow koŋ, bu kawe, bu dëgër, boo xam ni dafay nekk fer ak cuivre, nekk xaan ak weñ. Bu ko defee Yajuuj ak Majuuj dootuñu mën a jàll, parce que dana kawe ba dootuñu mën a yéeg, te tam dana dëgër këcc ba duñ ko mën a toj. Xam nga lii dama ko tënk nii, ci jëlee ko nag ci Alquran ni mu nettalee mbiru Zalqarnayn bu mu ñëwee ba ñooñu ñaan ko ndimbal. Mu ne leen: aatuuni zubaral xadiid, na ngeen ma indil ay blocu fer. Ah, xool nga, ay doju fer. Te fi ma la wax noonu, passe de Darial, boo demee foofu yëpp am na ay fer. Nga xam ni kon du ay gént.
Xatta ida saawa bayna sadafayni qaala anfuxu xatta ida jaalahu naaran qaala aatuni ufriq alayhi qitra. Mu ne leen indi leen ma ay doju fer, doju weñ yu fer yu mag. Buñ ko indee, moom la dajale, di ko dajale, di ko tegale, di ko tegale ba mu toll fenn fi ci hauteur. Ba pare nag léegi mu ne leen nañu defar ay fourneau yu tàng, def ci nag xaan, mooy cuivre, ba mu fondre ba bay siit noonu. Léegi nag mu ne indil leen ma ko. Kon mi ngi liggéey loo manœuvre yi, ñoom xamuñu woon loolu nañ koy liggéeyee. Zulqarnayn suñu borom moo ko may xereñ boobu, compétence boobu. Moo tax ku nekk ingénieur en génie civil, maa ngi lay laaj nga dem xool xista Zulqarnayn, nga xool ni mu liggéeyee foofu, blocu fer yi ni mu ko tegalee, ak ni mu ci tuuree fer buy siit, ndax dafa tàng bay siit, nan la calculer température yi ak nan la ko defaree ba siital ko, nan la tegale les blocs de fer ba defar barrage boobu. Ah, loolu kuy ingénieur génie civil boo fa demee di nga yéemu ci koo xam ne mi ngi dund, nee naa la, 5 siècles avant Jésus-Christ. Mu ne leen kon ma tuur ci cuivre bi, mu gën ko jàpp, mu dëgër. Moo tax léegi gis nga loo xam ne li mu sanc benn barrage da boo xam ne kawe na ba pare fat, parce que fer la, ba pare ñu tuur cuivre ci kawam. Mu ne fa mastaau an yazharuhu wa mastataau lahu naqba. Mu ne lii su paree, ngeen liggéey ko ni ma leen ko waxee nii, su paree Yajuuj ak Majuuj du ñu mën a yéeg ba jàll ci kaw, waaye itam duñ ko mën a toj. Maanaam duñ mën a yéeg tëb, waaye itam duñ mën a toj ko jàll ci biiram. Gis nga kon protégé na ko. Mu ne leen lii nag dina fi nekk diir. Nga kii kon mooy Zul Qarnayn, dina fi nekk diir boo xam ni bu eggee sunu borom dana ko bàyyi mu toj. Mu ne qaala hada rahmatun min rabbi. Mu ne lii sama borom moom ma baaxee yërmande bi, ma baaxee leen ci man tamit liggéey bi. Fa ida jaa wa'du rabbi jaalahu dakka wa kaana wa'du rabbi xaqa. Mu ne leen waaye nag lii nii lu muy dëgër dëgër yëpp, dana toll jamono boo xam ni sunu borom dana ko bàyyi mu toj, mu yàqu, mu effondré wu, parce que boobu day fekk, nu mu tuddati, àdduna di war a tukki. Kon loolu mbokk yi moom laa la wax ni su ko defee Zulqarnayn, gis nga nekk na fii ingénieur génie civil, nekk na nit ku jub, nekk na ku gëm Yàlla wéetal ko, nekk na kuy dimbali néew ji doole, nekk na koo xam ni du jël dara benn ndàmpaay ci néew ji doole yi, nekk na koo xam ni dem na ouest, dem na est, dégg nga, tabax na benn barrage bu dëgër foofu ci la passe de Darial ak yeneen ak yeneen ci ay tegtal yu tax borom xam-xam bi nga xam ni ba ma gëstoo ay mbiram, li mu wax convaincre ma, muy benn savant pakistanais, foofu laay jeexale, benn savant indien bu ñuy wax Abdul Kalam Azad. Abdul Kalam Azad moom bokk na ci ñi njëkk, wala peut-être moo njëkk sax wax ne nañ seetaat mbiru Zulqarnayn. Mu ne du Alexandre le Grand. Te loolu effectivement ñu mel ne Ibn Taymiya, su ma juumu tam Ibn Kasir, wax nañ ne du Alexandre le Grand. Mu ne kon bu dul moom, kan la war a doon? Mu xool tegtal yi ci Alquran ne daal ne kii man am na lu ma jox, parce que ñoom dañoo tàmmoon di waxtaan ak chrétiens yi, dañoo tàmmoon di waxtaan ak chrétiens yi ci affaire di def ay études comparatives. Bi mu demee nag lu ñuy wax le livre de Daniel ci Bible, kooku di nettali mbiru ku ñuy wax Cyrus, Cyrus le Grand. Cyrus boobu nekkoon benn buuru tey fi ñuy wax Iran, benn buuru Perse la woon bu amoon doole, ñu koy wax buuru Perse, mais en même temps ak beneen peuple bu tudd Mède, les Mèdes, les Perses et les Mèdes. Loolu moo tax sama conviction man mooy que ni Zulqarnayn ñaari béjjén yooyu ñu koy waxal, lu ne firee nañ ko ko, mais man li ma yaakaar mooy ni li muy firi rek mooy benn béjjén bi mooy peuple Mède, beneen béjjén bi mooy peuple perse. Comme moo boole woon yilif ñaari peuple yooyu, ñu koy wax l'empire médo-perse, moo tax mu doon sol benn couronne boo xam ni day am ñaari béjjén yooyu. Son su ko defee Abul Kalam Azab moom moo wax ni Cyrus moom mooy Zul Qarnayn. Cyrus la, du Alexandre le Grand. Cyrus II, Cyrus II, arabe di ko wax Qurush, mu dund diggante 600 ak 530 avant Jésus-Christ. Gis nga kooku moom moo ànd ak gàngooram, ñu daal di am ndam ci Babylone. Ñu am ndam ci Babylone en 539 avant Jésus-Christ. En 539 avant Jésus-Christ moom moo daaneel Babylone, te fekk ñu amoon doole ba notoon sax yahud yi, Kon c'est pas par hasard que ay rabbin ñoo laaj Yonent bi sallam ne ko kan mooy Zulqarnayn, parce que ñoom xam nañ seen histoire, xam nañ ne Zulqarnayn moo leen libéré woon ci Babyloniens yi, ci Nabucodonosor bi nga xam ne moo duggoon foofu ci Jérusalem, toj dëkk ba, toj jàkka ja Baytul Maqdis, jàpp leen, def leen déporté leen, yóbbu leen ci Babylonie, côté fi ñuy wax tey ji Irak. Kon rabbin yi ñoom xam nañ ne noonu la demee. Ñu ne nag kii bu dee yonent la, kon Yàlla dina ko wax yu mbiru Zulqarnayn nu mu demee. Moo tax kon Kazab Azab, Abul Kalam Azad, savant pakistanais boobu, daal ne non, soo dajalee Alquran lim ci wax, nga boole kook Bible lim ci wax, da ngay gis ne kon Zulqarnayn mënul doon keneen ku dul ku ñuy wax Cyrus le Grand, dégg nga, wala nga ne Cyrus II. Historiens yi Cyrus II lañ koy faral di wax, mais mooy Cyrus le Grand boo xam ne Bible wax na ay yu bari ci mbiram. Boo demee ci sama téere bi ma lay wax, dama def benn tableau tegal la Alquran li mu wax ci Zulqarnayn, indi la Bible li mu wax ci Cyrus. Da ngay gis ni mu àndee, da ngay gis ni mu àndee, nga xam ni kon effectivement Cyrus boobu moom mooy Zulqarnayn, te moom moo dimbali woon yahudi ginnaaw bi nga xamee ni Babyloniens yi, Nabucodonosor en 586 avant Jésus-Christ def na leen ay, mën nga wax jaam, jàpp leen, not leen, déporté leen, yóbbu leen Babylonie. Moom kii di, dégg nga, Zulqarnayn moom moo ñëw, Cyrus II, libéré juif yi ci, n'est-ce pas, waa Babylone. Loolu moo tax juif yi doon laaj Yonent bi sallam kan mooy Zulqarnayn. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu. Kon Zulqarnayn du Alexandre le Grand, du tamit Souleymane alayhi salaam, du keneen ku dul Cyrus II. Kon loolu ñu bàyyi ci xel pour wane ni gëstu moom suñ koy def rek te teg ko ci yoon, dañuy mujj am lu leer, rawatina nag bàyyi xel tegtal yi Alquran di joxe. Kon Alquran du livre histoire dëgg la, du livre nangam, waaye nag tegtal ya muy joxe day junju ay yoonu gëstu yoo xam ne boo ko toppee rigoureusement da ngay am résultat yu wér. Kon bi mooy Tribune du Ramadan 19, bi mooy seen 19e jataay ci Tribune Ramadan, ñu jagleen ko woon Zulqarnayn. Di leen jox dig daje ci tribune bi di ñëw. Wasalaamaaleykum.